Billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaatu wassalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Kon mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum, di leen nuyu te di leen siyaare, di tàmbale suñuy kàddu nag ci beesal suñuy njébbal ci sang bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Yéeneem ci lislaam Yàlla na ko Yàlla matal ba nu kawe njortam ci barke kilifaam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Di leen siyaar bu wér a wér ci bis bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu daje, muy bis bu ama am solo, ndax ci tënk mën nañ ne mooy màndargaal suñu borom defal gim defal Cheikhuna Cheikhul Khadim ba mën a defalaate. Ci biir defal googee nag ci la defal ku ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa Cissé moomu leen mooy ki defar sëriñ bi toog, muy Cheikh Moussa Touré, ba mën ñoo defar. Kon jaadu na ni ko Baye Yankuba waxee ci njëlbeen gi ne sëriñ bi mooy suñu bunt ci bis bi. Ci ñaari wàll nag, mooy ki nga xam ne bokkutoon ci yoonu murit te teewu ko doon jullit, ndax mën ngaa nekk jullit te doo bokk ci benn yoon, des na ci yow rek ba xam bëgg nga ndoonal am déet. Nekkoo woon murit, tey li la ko def mooy sa daje bi nga dajeek sëriñ bi. Leneen lii mooy nga nekkoon murit naam, nga xam ne buñ ne ana taalibe Sëñ Tuubaa yëkkati leen seen loxo, nga yëkkati sa bos. Waaye buñ la laajoon loo ko doonee ak bi nga ko doonee lu mu la jural, doo laal dara. Te kenn sikki sàkk wut ne sëriñ bi am na lu ko taxoon a jóg, am na fu mu doon yóbbee. Tey bëri na kuñ ne bu ñee na taalibe bi nga ne waaw, waaye ba xam fa sëñ bay yóbbee àgg nga fa, suba da nga naan tekk boo maanu, boo dëgërul fit. Ñu ngi nettali taalibe boo xam ne seeti na kilifa boo xam ne Cheikh Moussa ko defar, waaye li mu ko laaj mooy ndax xam-xam bi taxoon maam Cheikh Fall topp sëñ Tuubaa tege na sa loxo. Mu ne ko wax dëgg Yàlla de aw ma ko. Te boo ko laajee am nga sëriñ, mu ne waaw. Boo ko nee gëm nga sëñ Tuubaa, mu ne waaw. Wóolu nga ko, mu ne waaw. Xam-xam ba ko maam Cheikh Fall toppee woon boo bëtikul tege sa loxo, yow loo jëlee ci yoon? Ndax koo koy bunt bi lim laaj moo mat a laaj, fi mu jaar moo mat a jaar.
Please notice, your phone's battery is overheated.
Daan na wax ne topp naa sëñ Tuubaa na ma ko war a toppee ba dolli ca loo xam ne ku ca dolli waat dara da nga coy loroo, waaye doo ca dolli ko. Topp naa sëñ Tuubaa na ma ko war a toppee ba dolli ca loo xam ne ku ca dolli waat dara du la jariñ. Te bi mu àkkee sëriñ bi lam ko laaj mooy Yàlla, tànk Yàlla laa topp ba mu sax ci sa kër gi, bi ma fi duggee la ma réer, su fekkee mi ngi fi wax ma fu mu nekk, su fi nekkul wax ma fu mu jaar ba génn, ndax ku dul Yàlla taxumaa jóg. Kooku nag képp kuy taalibe waroon na koo roy ci kim topp, mooy njëlbeen gi. Lan moo ma tax jóg Yàlla? Te tarixa buñ ci wut suul Yàlla, lan lañ fi war a wut? Mën ngaa toog sa kër mën a julli lool, mën a woor lool, mën a asaka lool, aj màkkaak yu mën a doon, téere yi ko jàngale weex na fa tàll ba nga xam ne jarul ngay topp sëriñu tarixa ngir xam ko ak jëfe ji ko it nag. Kon bu fekkee loolu doyatu la, nga ñëw dugg ci ab tarixa joxe ci sa bopp,
Please notice, your phone's battery is overheated.
war ngaa xam ne Yàlla képp nga wut si, ndax mën ngaa julli te doo xam Yàlla, mën ngaa woote doo ko xam, mën ngaa asaka te doo ko xam, te moom mi ngi koy defal moo ne la woon xam ma soo koy def. Te mooy li jaadu, Yàlla képp la ñuy liggéeyal te duñ ko xam, waaye keneen ku dul Yàlla da nga koy xam moo xam la, nga wëlbatiku sax weesu xam ji ba xam mën na laa fayam diir sax da nga koy gëstu. Ana menuisier yi, ana mécanicien yi, ana imprimeur yi, ku mu mën a doon balaa ngaa liggéeyal waa ji sax su melee benn melokaan bu woyof, liggéey bi da nga koy xoolaat, gëstu càmbar ba mu leer la ba xam mët naa fayam déet, su mënee fay na ngay soog a sóobu. Léeg-léeg sax nga laaj avance bi, waaye Yàlla suñu borom nag dangay xëy rek bëgg a dal ci tool ba, du sotti. Daf ne xam ma soog may jaamu, soo ma xamul mënoo maa jaamu. Looluy addis ba.
Moo tax Sëñ Tuubaa wax ko ci Masaalikul Jinaan ne balaa ngaa rëbbi na nga am ngànnaay. Te dëgg la. Mu tegaat ci ne bul am ay ngànnaay mukk te rëbbi woo.
Please notice, your phone's battery is overheated.
Loolu mooy balaa ngaa jaamu Yàlla sàkkul xam-xam ba xam sa borom soo koy mën a jaamu mu sotti. Waaye bul xam Yàlla mukk nag te jaamuwoo Yàlla. Moo tax mag ñi loolu lañu wut si woon. Jàng nañ Alxuraan, léeg-léeg nga dégg ko tafsiroon sax ba yor daara di ko jàngale, xëy laxas fekk ci Sëriñ Tuubaa. Lan ngay wut si luñ dul fekk ci kayit? Moo tax mu waxoon ci bayit na xafistu maa siinat anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Wattu naa loo xam ne ku koy seet ci diggante ngara doo ko fa fekk. Duñ ko jàng. Xam-xam la boo xam ne mën ngaa jàng ba jeexal téere yi bañ tuddee la borom xam-xam te xamoo ca dara, da caa nekkul. Da nga dégg Cheikh Moussa Ka wax ne Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku sa gën a mes bu génnee xam boromam. Xam boromam googu leen lañ ko toppee woon. Yàlla dogal it mu fekk fi tubaab ba Yankoba wax na ko, jëwriñ Jaase jaaraat ci. Tubaab bi dafa am loo xam ne moo nekkoon pas-pasam, te mooy moom waa réew mi, moom mooy bu la nee defal nga def, bu la nee bàyyi nga bàyyi. Te gis na ne ku Sëñ Tuubaa noppi ci yow, léeg-léeg mun a defal du def, léeg-léeg mun a bàyyi du bàyyi.
Please notice, your phone's battery is overheated.
Sëñ Tuubaa képp lay déglu, te moom daa bëgg ñu yilif. Tubaab bi jàpp ne kii fa mu jëm ak mbooloo mi mooy xëy dal ci kawam, ndax dëkku fi, dafay wàlliyaan si bëgg ñoo yilif. Mu gis ne am na ci biir nag ñi nga xam ne ñoom ñooy autochtones yi, mooy indigènes yi ñu daan woowee, mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci nguuru tubaab, am na kuñ gëm lool, wóolu ko lool, doyloo ko lool, te diine lay woote woo. Te ku mel ne El Hadj Omar Foutiyou Tall jaar na fi, am fu mu jaar ak tubaab bi, te diine la doon woote woo. Ku mel ni Thierno Souleymane Baal jaar na fi, doon woote woo diine, te am na fu mu mujj ak tubaab bi. Ku mel ni Ahmadou Seexu, yooyu yëpp di ay exemple yoo xam ne diine lañ doon woote woo naam, waaye mujj nañ dal ci kaw tubaab bi ba ci Maba Jaxu. Kon bu sëñ bi amee mbooloo mu ko gëm doyloo ko, la muy njort mooy bu yàggee rek ci kawam la jëm. Te fekk Sëñ Tuubaa pas-pasam leneen la, dafa jàngul xaalu li yarkat. Booba waajuram moo doon atteel la Joor bi mu wàcceeb liggéey, kiñ xeemem ngir mu wuutu ko fa mooy Sëriñ Tuubaa, waaye pas-pasam leneen la woon.
Please notice, your phone's battery is overheated.
Da daan wax ne jomb naa sama tànk moroma di ko fekk si may dem ci beneen buur bu dul Yàlla. Kon kii pas-pasam Yàlla yi kese la woon. Wax ca bëy ba ne xaaloo li yarkan ni waa bi salaatini taxus jawaïsa tux ne ku la maaxiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bii wa lastu radia xayra ilmin wa diini. Ñu ngi may wax jëngal jëm ci buntu buur yi, di nga fa jëlee koom boo xam ne du jeex. Sëñ bi ne déedéet, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko te gërëmoo lu dul xam-xam ak diine, daal di koy dëddu. Ci loolee la sax mag ñi di ko topp benn ginnaaw benn ba mu xëy woote yoon wii, mooy jox ma sa bopp ma yóbbale ci Yàlla. Te boobu fekk na mu doon daaray baayam di jàngale Alxuraan, waaye daa xëy rek yonent bi jox ko ndigal ne ko ñii la jox, ñii lay topp ci daara ji, bul yem ak ñoom ci njàng kese, bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye yokk ci tarbiya, mooy himma, jëlal seen yitte jox ko seen borom. Loolu mooy defar nit. Te loolu boo seetloo gis ko, nit day jàng ba xol bi fees dell ak i araf, waaye bu jëfee nag du dëppoog lim jàng.
Please notice, your phone's battery is overheated.
Ndax dana ko dolli, ndax dana ko jural njariñ. Jàng defal, jàng bàyyil, jàng ay taarix yoo xam ne dafa am jikko yu mu war a jur te yow te mënoo wax lu baax, mënoo koo def. La ko def mooy xol baa yàqu. Buñ la tarbiya mënoo jëf lu baax, mënoo koo wax. Nit ñi nag mën nañ koo njort, gis yére bi rafet, melaw it rafet rek, ñu ne diw ku baax la, waaye ndax àgg nga ca xol ba, ndax rëy nekku fa, ndax kañaan nekku fa, ndax bokkaale Yàlla nekku fa. Te ku réere Yàlla bokkaale sa borom. Mu ne xus ci réew mi, lu ne ñu ko daan def, Alxuraan ñu koy foowe di ko taaxuraani, caaxaan rek. Sëriñ bi xëy dekkal si biir mi, mooy defar xol yi, tàggat xol yi, duy ci Yàlla ba mu fees dell, ñu mën a jaamu seen borom te teg ko ci tawhiid goo xam ne kenn du ko jàng. Moo tax taarix ba Cheikh Moussa bi muy waxtaan ak kilifa gi bàyyi ko woon Touba ci tawhiid ñaar la, mu ne ko benn la, ba mu indil ko Masalik fu ko Sëñ Touba wax fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawhiidayni fa awwalun takallumun wasaani taarufun laa tunkiral bayaani.
Please notice, your phone's battery is overheated.
Tawhiid xaaj nañ ko ñaari xaaj, benn bi dañ koy jàng ay wax la, bi ci des nag taaruf la, dañ la koy yëgal nga yëg ko di ko dund, doo bokkaale Yàlla ci jëmmam, ci meloom, ci jëfam, ci turam. Xam nga cëru Yàlla ak cëru kenn, doo ko jaawale ci dara. Bu dul loola nag da nga koy jàng ci téere bi rek, mooy ki jiitu, mooy ki nga xam ne bu lépp jeexee moo fi des, aji wax la, aji dégg la. Kii ñu lay jàngal kan la? Kan la? Jàng ko ci téere taxul nga xam ko. Histoire yaa ngi nii, mën ngaa jàngi téere yi ku ne jaar-jaaram, jaar na nangam, ndax tax na nga saafonteeg moom ba jële ci moom dara. Kon jàng nga meloy suñ borom, waaye jëmmi Yàlla boo ko soxlaa ba doo ko bokkaale ak dara, foo jëm? Dañ la ciy yar, tàggat la ci. Lii la Sëriñ Tuubaa dekkal, def ko ci ay mag nag, te ñu waxee ko dund ko. Xanaa kay tey la këtt rek nga topp sëriñ diir bu yàgg, Te Yàlla moom doo ca dolleeku mukk, xanaa dolleeku ci bëgg sëriñ bi bëgg sëñ bi rek, sëñ bi nangam nangam, ana sëñ bi nag. Ba ci bis bii tey Baye Yankoba juñ na ci lu am solo bi ko sëñ Tuubaa digle, jumaa ju ñuy siyaare nekku fi. Waxuñ ne baaxut de, am na solo naam, waaye nañ xam lii cosaan bi soog ciy dolli leneen lu dëppook cosaan li. Sëñ Tuubaa ci joxe ndigal, bu dee ci ati grégorien 1921 la ko njëkk a joxe ndigal, te am na lu tax. Léeg-léeg nga dégg kuy waxtaan ne bisu naqar, bisu tiis, bisu génn moom la sëriñ bi màggal, waaye am na sew-sew bu ci ne. Bu fekkoon génn gëla xëy na at ma ca topp la ci joxe ndigal, waaye yéex na koo def. Bis bi sëriñ bi génnee Mbàkke Baar yi di fekk tubaab bi, ku ne xam na ne bisu coono te ndigalal Yàlla la jëfee. Waaye bis bi dafa nekk bis boo xam ne sëriñ bi daf ci daan jot ay nattu saa su nekk, fu nattu ya toll rek bu bis bi dellusee nattu ya fulaat. Moo tax boo gëstoo jaar-jaaram rek di nga xam ne liggéeyal na boromam, waaye boromam fay na ko. Wax na ci bëyit ne nabaxtukum ma an ala kadin bada lii xablan ara damu abada. Maa ngi leen di yee ci ngeen xam ne ay coono yu feeñ laa jànkonteel njëkk may daje ngërëm loo xam ne lu sax dàkk lay doon. Coono ya dafa mat a wax. Su ko defee képp ku ko gëm jox ko sa bopp, nga xam ne boo yaakaar danga fi nekk di xiiwloo ko bégee ko xëy am lim am, da ngay nax sa bopp. Daa am fooy jaar soo koy toog, waaye xëy xëy rek toog naan da ngay xewlu, boo xefee ci musiba ngay mujj. Coono mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa nee na booy wut ak kawe wutee ko ci coono ku fitna, te moo ci njëkk a jaar. Mi ngi woote yoonu murit fi ñuy wax Mbàkke Kajoor, jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol diir bu gàtt, te ay coow ak i wax yu bàyyi ko ci ay mbokk moo ko fa jëlee. Ndax Mbàkke Bawol fa la gënee jamono, te bëri na ñoo xam ne bokk naa ñoom sant wi, te booba la mu woote xamuñ ca dara, naan ko sa dof bi dalay jey rek, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Looloo tax sëriñ bi xëy génn Mbàkke Bawol, sanc dëkk bi njëkk a sanc muy Daaru Salaam. Diir bu gàtt la fa am. Yenn ci mag ñi tàmbalee ami soxna, njaboot gi tàmbalee bari, te fu mu xumbee rek sëriñ bi beru. Loolu bokk na ci li tax mu sanc Tuuba. Juróom-ñaari at wax nañ ne la fi am. Yonent bi xamal na ko li ngay wut ci Yàlla boo toogee ci dëkk bi doo ko am. Ku jàng Matlabul Fawzayni li ci sëriñ bi ñaan, xam nga ne Tuuba natt du ko fi fekk. Kon sóoru nattu ya, sóoru coono ya moo ko tax a génn sanc Mbàkke Bari. Diir bu gàtt la fa am, ñu yónnee ko leetar. Booba ña ngi koy jaxaseeg tubaab bi naan ko sa kaw la jëm, mi ngi dajale mbooloo. Tubaab bi dem ba ñaaw ci njort, convoqué sëriñ bi par force ca Ndar, fekk sëriñ bi amagul ndigalu boromam. Loolu mat a bàyyi xel lool. Ndigal lay déglu, ñu woo ko mu ne du dem. Yabal na maam Cerno ñaari yoon. Waaye keroog ba ndigal li matee, sëriñ bi duggaatul ci kër gi. Kese noonu la génne. Mooy bayit bu siiw boobu mu ne xarajtu, génn naa yow ma sabti, bisub gaawu, yow ma sabt saamina achar, 18 fan, li xidmatil Muxtaar, ngir liggéey li yonti asalaatu wasalaam, fii chahri safar, ci weeru safar, mooy bisu màggal gii. Waaye du keroog la ko décrété nag, déedéet, kooku génn gëla. Waaye bis la boo xam ne saa bu ñëwaan sëriñ bi da koy leer na nattu yi dana dolleeku. Noonu la koy defee ba mu génn Mbàkke Baari dem Ndar. La fa conseil privé ba décrété ne lenn képp lañ seetlu mooy sëriñ bi nañ ko génnee, te dañ ne dañ ko décrété à l'unanimité. Mboolem ña fa nekkoon war a àtte sëriñ bi, biñ dégloo commandant Leclerc mu wax ay waxam, sëriñ bi ñëw wax ay waxam, bind lam fa bind, dañ ne kii liñ war a def à l'unanimité, il était d'avis de l'interner au Gabon pour que l'agitation causée par ses enseignements soit oubliée au Sénégal. Li moo nekkoon pas-pas bi. Ba tax may wax ñiy màggal ñaari rakkay Ndar yi nañ bàyyi xel li ko sabab. Tubaab bi bi muy génnee sëriñ bi, njàngale mi la bëggoon mu fay l'agitation causée par ses enseignements. Dafa am yëngu goo xam ne ci réew mi njàngaleem sëriñ bee ko juróom, te l'islam yàgg na. Lu tax yëngu googu amul? Dafa am lu sëriñ bi laal ci l'islam ba nga xam ne ku dul Yàlla du la yilif, te tubaab bi daa bëgg a yilif gaay. Ku dul Yàlla du la yilif, ku dul Yàlla doo ko jiital, ku dul Yàlla doo ko gëm, ku dul Yàlla doo ko jox sa lépp. Loolu nag nañ xool ba xam muridu tey yi ña nga foofu ba léegi. Loolu ku ne war na ci natt boppam, ba xam nguur am na ci yow cër, ba xam tubaab am na ci yow cër, ba xam xam-xamu tubaab am na ci yow cër. Bañuñ ko jàng tubaab naam, waaye jëlal xam-xam bi te des ci taalibe piir bu jël léppam jox ko borom. Su boobaa yaay jëfandikoo xam-xam ba, waaye tubaab du làqu ca ginnaaw du la jëfandikoo. Te bëri na ñoom dalit nag yàq sa xol, yàq sa pas-pas. Nga xam ne kaw gi moom mën naa murite lool, waaye ku làmb ci biir fekk fa tubaab, fekk fa leneen loo xam ne du dara. Mat a bàyyi xel. Moo tax biñ koy génnee lii lañ ci jublu woon. Mu def fa juróom-ñaari at ak lu topp delsi, ñu génnewaat ko yóbbu gànnaar, mu def fa juróomi at. Biñ ko indee ci yéen Jolof, lépp résidence surveillée ba ci njaareem. Wax nañu 1921 nag ci la sëñ bi wax màggal gii.
Ne saa bu yegg seetee képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, nanga ma ci santale suñu borom, ndax booba nattu lay xaar, suñu borom ne ko nattu yi jeex na. Bis ni ki tey nag na nattu ya daan dolleekoo noonu la xéewal yi dolleekoo. Nattu yaa daan dolleeku di dolleeku di dolleeku di dolleeku di dolleeku ba saa bu ñëwee mu yaakaar day dolleeku, suñu borom ne ko jeex na nag. Tey xéewal yay dolleeku di dolleeku ba ilaa abad, ba nga xam ne sëriñ bi waxal na boppam ne àjjana sax lu fay wane ne bis sàngam ak bis sàngam amut, ndax jant buy dem ak ñëw ñaan bis sàngam amu fa, waaye saa bu bisu màggat jotee suñu borom dana ko xam, dana soppi àjjana ci xéewal ba ku fa nekk di nga xam ne bis ni ki tey la woon màggal Tuubaa. Kon bis bu rëy la. Mu ne képp koo xam ne su ma la gane si woon dana am loo ma defal ci xéewal ak lu mu mën a doon, sama bis bi saa bu agsee dee ma ko ci defal. Moo tax bari na ku koy jéem te mënoo ko, ndax sart bi mu ci teg mooy sama mbég di sa mbég, te sëriñ bi luy mbégam lu dul Yàlla. Chitu lazi shaa al ilahu wal ilahu yasha ma chitu bila durin wallah. Sëñ Tuubaa nee na li soob suñ borom mooy li ma soob, li ma soob mooy li soob Yàlla. Kon loo koy dundalal rek dafa war a saf sàpp ak Yàlla, waaye day fekk Yàlla nekk ci yow nag. Moo tax sëriñ si war a dimbali taalibe yi ci lan mooy joxoñ leen ko Sëñ Tuubaa doon joxoñ. Waaye sëriñ bi joxoñ boromam, joxoñ boromam ba Yàlla may ko bay rek daraja ak barke, ñu xëy di joxoñ sëñ bi rek. Sëñ bi mos ta wane boppam, Yàlla la mos di wane, ndax xam ne Yàllaa yor añ, ni ko Cheikh Moussa di waxe. Tool bi toolab Yàlla, jaami jaami Yàlla lañ, bu leen Yàlla bindee boppam képp a tax. Lii nag ci la xëy, ci la xëy, ci la gon, joxe ci ndigal it nag. Su ko defee niñ koy defee nag mat naa bàyyi xel lool, ndax jumaa ji ngay siyaare bis bee ko mag, xabru sëñ Saliou bi ngay siyaare, xabru sëriñ bi ngay siyaare, lu mu ci mën di doon rek bis bee ko mag fuuf. Te mag ña daan nañ ko def te yooyu amul, te defin woowu ndax bii mën na koo gën. Dafa am ku màgg kuñ war a màggal, kooku Yàlla la, kooku Yàlla kese la. Foofu la ñuy defee transition nag sant Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal. Dafa jël buum ko delloo ko ca boy koy, wanewul boppam ci dara. Nettali nañ ni sax bis waaye dikk na daaru di ko seet si moom sëriñ bi, romb ko ci pénc mi, ndax daraja jam ko jox, jàpp ne du waaju woyof ji ci colka ci melo, fekk ne noonu lañ mën a woyofe te diis gann ci baatin. Boo demee ci sëñ Moussa Ka rek boromam kasa woyof toyyi ci saayir te diis gann ci baatin la. Tey nag dañuy jéem a diis gann ci saayir te woyof toyyi ci baatin. Lan mooy diis gann ci saayir? Mooy boo xoolee melo bi rek, xool kër gi, xool oto bi, xool nangam nangam, lépp du loo xam ne lu saayire la, taaru lool, waaye boo lambee dajoo Yàlla rek woyof na toy ci baatin la. Waaye ña am baatin ñoo koy yëg. Bu jamono tollee foofu, Yàlla defal la tawfeex nga jox ko sa bopp, ku la joxoñ yoon wa dëgg-dëgg ànd ceeg yow di la gunge ba ne la sa borom a ngi nii. La la war mooy nga jàpp Yàlla, xam ne koo jàpp ku dul Yàlla bisa ngi ñëw sa loxo dana rëcc wala loxoom rëcc. Ku wéeru ci ku dul Yàlla bisa ngi ñëw boo lambe doo ko fa fekk, moom it boo lambe du la fa fekk. Mooy li sëñ bi nettali, taalibe bi ànd ak taalibe jébbalu, ñu toog ba ci yàgg kenn ki wàcc liggéey, kenn ki yaakaar ne sëriñ ba dimbali na ko bu yàgg, fekk sëriñ bi sax yëgul ne faatu na. Ku yëgul ne faatu nga ndax mën na laa ramb, te neexut a wax. Ñu bari tey jàpp nañu sëriñ bi leen di ramb, te boo demee ci njàngaleem sëriñ bi nee na ramb fii la, dañ lay digal lu baax, tere lu bon, nga bàyyi lu bon, sax ci lu baax, ki la ko defal boo liggéey doo mucc. Waaye indi rek nangam nangam te daray njëriñ du ko teg sa loxo bu lay delloo ci sa borom. Kon fu njëriñ gi nekk, fu dolleek bi nekk, lii keneen na ko def ku dul Sëñ Tuubaa. Daf ne ku la tegtal keneen ku dul Yàlla sax daw ko. Moo tax gëstu am solo. Moo tax ma ne Cheikh Moussa ku ko weddi xamoo ci Sëñ Tuubaa dara, parce que waxul lum waxut, jëful lum jëfut, xarfan bi xarfin kan la joxal mooy borom rek. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, di sant sang bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ndaw luy waxee fii ñun ñoo ko miin, waaye tant yi bari na, waaye kàddu goo xam ne njëlbeen gi ba ci jeexital gi Yàlla képp lay joxoñ, loolu ku daje woon ak waaja rek doo ko am. Kon sang bi amuñ sa fay, yàgg fi loolu te wér. Yéene bi nga am Yàlla na ko suñu borom matal ci saayir ak ci baatin, ci barke Cheikh Moussa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.